Seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. C'est vrai que ab dëkk dafay am amee aw ŋàppin, ñu respecté normes yi nga xam ni mooy wàllu environnement, wàllu espace bi, kenn bañ cee def loo xam ni jaaduwul. Mais dafa am ci Dakar ay espace yoo xam ni dañ ko réserver ñiy jaay xaal. Mais secteur xaal dafa bénéfique, ñi koy bay, ñi koy transporter ak entrepreneur wala promoteur yi nga xam ni ñooy dem jënd ay tool, ay quantité yu mag ci àll bi, di ci def ay millions yu bëree bëri, di ñëw di ko wàcce fii ci Dakar. Ñu accordé leen benn espace bu ñuy wàcce seen xaal, ba nga xam ni képp ku bëgg approvisionné wu ci wàllu xaal, foofu ngay dem. Xaal dañu nekk ci période am, jaaykati charrette bu ñu xëyee dem fa yeb seen ay charrette dem jaay, bu ngoonee ñu versé. Am ñu fay nekk di wàcce camion yi, am ñu fay nekk di garder, am ñu fay nekk danga di def ay xaal di jaay ci seen ay plat. Yooyu yëpp nag boo ko dajalee, mu nekk kon benn secteur bu bénéfique, secteur bu bëri itam ay ndaw yu fay daan seen doole. Mais bu ñu toogee ba benn moment, benn commune wala benn groupe jékki-jékki jël décision ni dootuñu wàcce xaal ci fi ñu mus di wàccee xaal ci Dakar. Imagine leen ñaata ndaw ñooy ñàkk seen liggéey, ñaata ci ay baykat ñooy perdre li ñu bayoon, te xaal dafa gaaw a yàqu. Au lieu ñu xalaat gën ko defar, di ko transformer, génn ci ay jus comme à l'étranger, non non, mais dañ ciy génne beneen façon bu ñuy xeexee ñi ci am tuuti te doon ay doomi Sénégal. Loolu nag musiba la. Bu ñu tollee ci jamono joo xam ne ndaw ñi kenn amatul liggéey, immigration clandestine ni gàdd ci dëkk bi, dañu waroon a trouver ay solution, renforcer ñi nga xam ne ay secteur de transformation ak secteur commerce la ñu nekk tey employé ay ndaw yu bëri. Tey foofu boo fa demee, ay junniy junniy ndaw ñoo fay liggéey, sans compter ñi nga xam ni ay employés indirect lañ, muy ñiy jënd si di jaayiwaat ci yeneen i quartier, yeneen i gox. Kon bu ñu xëyee xëy takkal leen ay pot, dina nekk lu xaw a doy waar. Seetaan leen vidéo yi ngeen xam ni ñii di liggéey ci xaal ay jafe-jafe la ñu jànkuwanteel tey ci suba.
Waaw Mansour, comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, boo xoolee lii yëpp tey jii moom la, mooy pastèque bi. Xoolee ñii ñëpp tey jii nekk fi ci la ñuy yëngu vraiment di daan seen doole. Tey dañoo wàccewul benn oto parce que dañu sommé verbalement, moo tax tey jii ñemewuñu sax. Xoola camion yële ci biti yi waroon wàcc la tey jii, ñoo xam ni ñemewuñu leen laal sax tey jii pour wàccee leen. Gis nga fii la ñu nekk ci wetu miiru aéroport bi, aéroport baa nga nële ci ginnaaw, jotewuñoo ak moom dara. Fii àllu kese la. Lii yëpp ñun ñoo ko nettoyé loon suñu bopp ci xeer yi sax pour mën fee teg, mettre ko en valeur comme ça. Li ci des yëpp àll la, mais fii daal sa waay la ñu gars yi daal bëgg a yëkkati. Mais nag Yàlla baax na, lu ngeen ci mën daal ngeen dimbali ñu ci rek te Yàlla tax. Pàkku xaal baa ngi nii. Waaw, lii ku ko fi bëgg a jëlee, est-ce que vraiment nit ñi waruñu wax ak yow te ñuy liggéey daan seen doole? Waaw président, comme ni ma la ko waxee, xoolal ñii ñëpp, gis nga ci affaire bi la ñuy liggéey fi mu toll nii. Waaw, xoolal fii ni mu mel, voilà, ñëpp di fi wàcc fi mu toll nii. Waaw, grand i da ngay gis noonu vraiment.
Xam ne nag mën nga yëkkati sa kàddu wala nga trouver solution ci li lu am solo la. Jamono ji du jamono ju ñuy nawtay ay xale, du jamono ju ñuy tëbal ay xale, waaye jamono ju ñuy waxtaan ak ñoom, encadrer leen, former leen, jàppale leen ci secteur yi ñuy daane doole balaa bay di wees mbuus. Ndax li ñu fàttalee ci ay ndaw ci géej gi, ndaw ñi mel ni ñu xabtal ci wàllu immigration clandestine, ñi egg Espagne ñëpp ñu nar loo ne delloo siwaat fii, ba tax kilifay espagnol yi ñëw fii ci Sénégal, ñu nar a signé accord boobu. Suñu géej gi amatul jën, baykat yi ni duñu jaay seen gerte ci kilo 250, muy beneen difficulté bu ñuy xaaraat ci suñu kanam. Ku am xel, bépp secteur bu ay ndaw di daane seen doole, di nga ko gën a defar, di nga ko gën a sellal, di nga leen gën a yaatal, di nga gën a waxtaan ak ñoom, waaye doo leen boddi, doo leen xoñoñal, doo leen bundu xataal. Ndax ba léegi xelu ndaw ñi immigration clandestine génne gu ci ak lu ñu doon doon ay victimes. Ñu interpellé kilifa yi, dañu jiital seen xel, jiital seen xalaat ngir gën a mën a jàppale ndaw ñi ci fépp fu ñu nekk dafa daan doole, ñu encadré leen, dimbale leen. Ndax ku jiitew askan, seen nekkin war na laa yitteel. Du fu neex waaye lal jaay de naam, waaye boo ko accordé ba mu commencé faa jaay ba nga xam ne li des bareetul, mënoo xëy xëy benn suba rek benn groupe de copains wala benn commune jël décision unilatérale boo xam ni dafay tax ndaw ñooñu ñëpp ak promoteur yooyu yëpp ñàkk seen liggéey, yàq ay millions. Parce que xaal bu ñu yàpp ay fan ci camion mu nekk ci naaj bi, ñu ñëw taxawal ko Dakar war ko wàcce, ñun duñ ko fi wàcce, ay millions yu bëri mooy yàqu. Kon trouver leen solution ci loolu balaa bay di weesu mbuus. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne ak seen ay commentaires. Jaa ngeen jëf.